Ci 3 weer démb def nga xayma ci sa liggéey ak seeni mébét, waaye itam yow yaay meeru Kédougou. Ci wàllu politique itam nga jiite MFCP, Mouvement Force citoyenne pour le progrès. Politique googu la ñuy tàmbalee ndax moo xew ci réew mi démb, daanaka moo ci gën a fës, ak Ousmane Sonko mi jóge woon tribunal ci àtte mbaak Mame Mbaye Niang bi ñu tuxalaat 16 mars. Bi muy ñibbi, xët-xët yi ci yenn ci mbeddu Ndakaaru yeeg li ko alkaati yi ne par force fi ngay jaar, mu bañ, ñu toj vitre oto bi, jël yóbbu déposé këram. Noo gisee yooyu fee xew démb?
Bismillahi rahmaani rahim. Vraiment maa ngi lay nuyu, di nuyu auditeurs yëpp, di nuyu surtout sama population. Comme noo ko waxee, man maay maire commune Kédougou, di nuyu waa Kédougou. Babacar, gis nga, man sama benn gis-gis laa si am. Lu nga gis mooy loi, mooy respect boobu war nañ ko am, te sénégalais bu nekk war na ko respecter, parce que am na ñeneen ñu nga xam ne nii ñu ngi koy emprunter. Donc suñ ko nee fii la war a jaar, war na respecter loolu, parce que moom tey su mu naree laajte président Sénégal, moom mii war na jox responsabilité boobu, exemplarité boobu. Loolu xam naa ni tey waroon nañ ko am te war nañ ko gis. Malheureusement comportement yooyu war nañu ko dindi ci Sénégal te war nañ ko dindi ci leader yi. Ñoom ñoo war a joxe exemple bu baax a baax, te démb nag gis nañu ne exemple boobu nekku fa. Donc ñu ngi koy ñaan, ñu ngi koy laajte mu nekkaat ci dëgg bi, mu ñëwaat ci nga xam ne ni vraiment mooy responsabilité bu personnalité bu nga xam ne ni war na ko am, te loolu gisuñu ko d'abord.
Mais est-ce que jaroon na bay toj vitre, embarqué nit ki, dugal ko ci fourgon, yóbbu ko, yóbbu këram? Mu bëgg a génnaat itam pour dem conférence de presse, ñu tere ko, gazé ko.
Non, loi loi la. Nit ki su waru respecter lu nga xam ne ni war na ko respecter, dinañ ko tere, duñ ko accepter ci situation bu nga xam ne ni tey dëkk bi soxla na loolu, ordre bu nga xam ne ni war nañ ko am. Ñu gis nit ki ku nga xam ne ni bëgg ko def loolu, dañu ko tere loolu. Man je suis tout à fait d'accord avec ça. Je pense que malgré que situation boobu, bon, mënoon nañu bañ a egg foofu, mais moom mi tey, parce que moom moo def benn situation bu nga xam ne ni tey porte nañ ko plainte, donc war na répondre de manière paisible, ñib siwaat këram. Mais su ko bëggul def, c'est sûr et certain que war nañu respecter loi bi, te loi bi respecté nañ ko. Te maa ngi jaajëfal vraiment les forces de l'ordre, parce que c'est ça qu'on attend au Sénégal aussi.
Li ngeen sëf wala li ñu sëf Ousmane Sonko bëriwutam, àtte fii, àtte faa, Adji Sarr, Mame Mbaye Niang, jaaral fii, xëcc oto, toj vitre. Loolu itam parce que gis nañ image yi ni mu wëree àdduna. Est-ce que xam ngeen ni ñëpp a ngi ŋàbb Sénégal ci li xew démb? Démocratie Sénégal loof na lool diggante démb ak tey.
Non, démocratie Sénégal, je pense que du loolu moo koy rof, parce que lu ñu xam tey, nit ki soo naree wax dara, il faut nga am preuve. Soo amul preuve, waroo ko wax. Te responsable boobu su ko defee, donc loi war na fee egg. Donc lu ñu gis, man ce que je vois au niveau international tey, nit ñi ñu ngi rafetlu ñu lu ñu xam ne ni gis nañ ko, mais surtout c'est par rapport ak responsable yu nga xam ne ni defuñu lu nga waroon def. Donc man tey démocratie bu ñu war a woote ci Sénégal mu ngi fi, te président Macky Sall mu ngi koy def, te dina ko def respecter. Te loolu c'est personne warul nekk ku nga xam ne ni vraiment au-dessus des lois. Te maa ngi ci rafetlu tamit par rapport ak comportement yu nga xam ne ni juge yi lu ñu ci am, comportement Mame Mbaye Niang mu nga xam ne ni vraiment moom ñëw na, porte na plainte, laaj na ay preuves, te mu ngi expliquer population bi. Loolu tamit waru fi am. Donc mënuñu ñëw rek jiiñ nit ki lu nga xam ne ni defu ko ou amoo benn preuve, te loolu tamit war nañ ko bàyyi. Te Sénégal instant bi réseaux sociaux yi dañoo bëgg a def lu nga xam ne ni jugement place publique. Jugement place publique moo am. Il faut que ñu déglu juge bi, ñu déglu justice bi, ñu am lu nga xam ne ni war nañ ko def, te suñ ko defee ñun ñëpp ñu déglu. Loolu moo tax man maa ngi ci rafetlu bu baax a baax.
Image yu Sénégal ci loolu yëpp nag?
Non, image Sénégal, xam nga tey image Sénégal différent la, parce que image Sénégal gis nañu ne élection bu fi war a am dina am dans les normes, débat war na am, ku nekk mun na wax lu nga xam ne ni am na xalaatam. Loolu mooy démocratie, loolu mooy image Sénégal. Maintenant nag am na beneen image bu nga xam ne ni ñu ngi koy bëgg a indi ci Sénégal. Loolu war nañ ko dindi, di saaga ci internet yi, di ñëw lu nga xam ne nii waruñu ko def, ñu koy def, di saaga suñu kilifa yi. Loolu yëpp war nañ ko dindi. Donc de l'autre côté aussi, nit ñi ñu nga xam ne ni foo toog yaa ngi wax des situations yu nga xam ne ni amul, loolu war nañ ko bàyyi. Donc man maa ngi woote tous les responsables politiques yu nga xam ne ni kilifa yi ñoo fi nekk, ñu jox exemple, exemplarité boobu génération bu fi nekk di ñëw moom la ñu war a am.
Élection yaa ngi tudd élection, xam nañ depuis démb kañ la ñuy amal, incha Allah, élection fal njiitu réew, élection présidentielle, 25 février 2024 la. Ministère de l'Intérieur moo ci génne communiqué gannaaw ba njiitu réew mi jëlee décret bu jëm ca loola. Élection yooyu, Macky Sall da cay bokkam am déet?
Non, Macky Sall, Macky Sall, c'est une demande sociale. Macky Sall dina si Macky Sall dina si bokk.
Ku la ko wax?
Pourquoi? Sénégalais yi ñoo ko Demande sociale, Sénégalais yi ñoo ko bëgg, ñoo fi nekk di wax ni Macky Sall la ñu bëgg.
Demande sociale bi nga ni. Yan Sénégalais ñoo ko wax? Est-ce que ñi ëpp ci Sénégalais yi la?
Waaw, tous les Sénégalais. Gis nga, fii ñun ñoo fi majorité. Majorité bi ñoo fi nekk ne Macky Sall su mu bëggee mu bañ a nekk président, ñun ñoo ko bëgg mu nekk président, dina nekk suñu candidat. Te dañ koy laajte, jarul muy dem campagne. Ñun ñoo koy campagnal, ñëw jox ko, parce que Sénégalais moo ko soxla. Xam nga Babacar, je pense que situation.
Boo deful nànk de, bu ci demee ñu duma ko duma yu metti.
Non, Sénégalais yi ñoo ko bëgg, te gis nañu ne tey responsabilité sociétale boobu bu ñu soxla moo tax ñu bëgg Macky Sall, parce que relance économie bu ñu xam ne ni mu ngi fi, loolu la ñu bëgg. Ñun du ñu jox suñu dëkk bi kenn ku nga xam ne ni vraiment xamul exactement fu mu bëgg a jëm. Te Sénégalais yi comprendre nañu loolu. Ah, man tey sama liggéey lan la?
Xanaa Sénégal moom Macky Sall rek moo fi mën, keneen mënul.
Non, c'est que lenn la, Babacar, il faut être réaliste. Ku nekk bëgg na lu mu nekk, bëgg a nekk président, mais kon ñëpp mënuñu ko. Macky Sall lu mu fi def kenn defu ko. Macky Sall lu mu mën kenn mënu ko tey. Donc il faut que ñu nekk à réaliste tamit, ñu jox ko ku nga xam ne nii baax na ci réew mi, parce que réew mi ñu ñëpp ko bokk. Donc lu ma gis ni lenn la tey, suñu liggéey lan la? Dem récupérer yu nga xam ne ni ay yenn Benno Bokk Yaakaar ñu nga xam ne ni frustré nañu, dem récupérer ñu nga xam ne ni tey gisuñu seen bopp. Loolu mooy suñu liggéey. Du nekk fii di toog di waxtaan ñu nga xam ne ni tey dugguñu ci dëkk bi. Soo demee Kédougou, soo demee Salémata, soo demee ñeneen dëkk, foofu ngay xamee ni Macky Sall lu mu nekk di liggéey. Mais nekk fii rek di saaga nit ñi, di wax lu nga xam ne ni amul, loolu il faut que gars yi arrêté ko. Ku bëgg a nekk président na def campagne am, dem waxtaan ak Sénégalais yi, ñu bàyyi di toog fii di wax lu nga xam ne ni vraiment jaaduwul.
Mais wax waxit bi bëri na ci yéen de. Xanaa 2024, boo leen ne Macky Sall mooy seen candidat 2024, 5 ans après aussi tam ngeen bëggaat ko fee teg di.
Non, gis nga, 2024 laay wax. Man 2024 lenn la: président Macky Sall mooy sunu candidat, te président Macky Sall, incha Allah, sera le président du Sénégal. Kédougou, incha Allah, dimanche bii dinañ fa dem def benn
Macky Sall de, Macky Sall de bu nekkee candidat, ah, dëkk bi dina yëngu.
Non, dëkk bi du yëngu. Gis nga, nit ñi lu ñuy wax ni xam nañu exactement la masse silencieuse qui est la plus importante ci Sénégal bii. Xam nañu Sénégalais loolu la ñu bëgg. Soo gisee tey meeting yu nga xam ne nii Macky Sall mu ngi koy am, Macky Sall waxugul dara.
Meeting yi da ngeen di fay gars yi, dugal leen oto, indi leen.
Mais loolu moom gis nga, Sénégal fii ñëpp xam nañ ne kenn du yeewu le matin jusqu'au soir nga ne da nga koy fay. Ku fa ñëw ci meeting daf ko bëgg, te loolu moo tax ñu fay ñëw, dañoo bëgg Macky Sall wane Macky Sall.
Sëñ Sylla, xam nga loolu tam beesul Sénégal, lu nu fekkee la teg ci suñu bët te muy am ba léegi, xam nga itam.
Non, fay, mais man si fay bi laa d'accordul, parce que ku ñëw, parce que dëgg naa ñuy ne ay 5000 francs, ku ñëw depuis le matin ba soir nga jox ko 5000 francs, loolu fay la. Babacar, yow di nga ñëw si meeting benn affaire ba le soir nga ñëw jox la 5000 francs nga kontaan, loolu du fay.
Ok.
Donc il faut que ñu
ma ne bëri 2300 la ñuy fayee ko, koo jox 5000 kay mu ñëw.
Mais loolu Mais du fay, loolu la ñuy wax ne mooy responsabilité.
am journée.
Ku ñëw si meeting Macky Sall, ñun du ñu def comme ñeneen ñi. Ku ñëw Macky Sall dafa xam ne ni bëgg na ko, te xam ne ni tey Macky Sall moo mun a nekk président du Sénégal, te incha Allah dinañ si liggéey. Lu may ñaan rek Sénégalais yi, lu may ñaan sama partenaires yi nga xam ne ni ñu ngi ci Benno Bokk Yaakaar, nañu concentré aussi objectif bi. Objectif bi lan la? Développement du Sénégal. Objectif bi lan la? Waxtaan suñu biir ba ñu déggoo, ñu am lu nga xam ne ni vraiment élection yi sans problème, au premier tour dinañ am au plus de 60 %. Loolu xam nañ ko, mën nañ ko def. Donc Babacar, lu ma lay nee rek, Dakar Dem Dikk moo tax ma ñëw fii.
Waaw.
Mooy Dakar Dem Dikk. Donc Dakar Dem Dikk lan la?
Mais justement dañ leen a dénk liggéey, mel ni liggéeyu leen, nekk fii di politique rek ak meeting di woote. Yaa ngi ni di waaj a dem Kédougou ngir def ay yëngu-yëngu politique, te ñu dénk la lu am solo. Yeneen ministres yi ñu di gis tamit ñuy def ay conférence de presse, bàyyi seen liggéey, topp politique bi. Finalement li Macky Sall waxoon na dafa samp gouvernement boo xam ne liggéey ko tax a jóg, loolu yëpp ndekete amul, politique rek ngeen def, liggéeyu leen.
Non Babacar, dama lay wax leen, gis nga, liggéey dañ koy liggéey, résultat la. Tey Dakar Dem Dikk, c'est plus de 3300 salariés, plus de 60 ans d'expérience. Aujourd'hui lu ñuy wax ni Augmenté nañu suñu taux de bus de plus de 28 % en 100 jours. Tey réduire nañu sunu charge yi, carburant, consommation, moins de 15 %. Augmenté nañu sunu recettes yi plus de 45 %. Ay chiffres la soo gisee tey ay lignes yu bëri.
Loolu nu Wax ñu noo ko defee. Wàññi, yokk bus, wa yokk bus, wàññi gasoil.
Wàññi gasoil.
Loolu nu ngeen ko defee?
Loolu mooy management et l'excellence opérationnelle. Tubaab bi loolu la ñuy wax. Loolu laa jàng, loolu laa xam, def naa ko si réew yu nga xam ne ni si tubaab bi su ma ko ñëwee def mun koo def si.
Xanaa gasoil bi dañ ko doon sàkkal pexe? Xanaa awul woon yoon?
Lenn rek la. Gis nga, gaspillage baaxul. Lu mu mënta am, ñun on a trouvé les raisons et les causes te day def nañ ko. Ginnaaw loolu tamit.
Ku ko def? Ki nga remplacé moo ko def wala ñëpp ñi jaar avant yow?
Non, par la même occasion maa ngi remercier directeurs généraux yu nga xam ne jàll nañ fu yëpp foofu yëpp ci Dakar Dem Dikk, parce que su may toog fii di waxtaan ak yow, grâce à eux. Lenn la lu ñu mën a wax tamit, lancé nañu ay lignes yu bëri, defar nañu ay fréquences yu ëpp yu nga xam ne ni ëpp nekkoon fii. Lenn la, Babacar, gis nga Sénégal gi, si on veut développer, il faut que ñu développer suñu industrie, il faut que ñu développer suñu société, suñu si liggéey, ñu liggéey bu nga xam ne ni vraiment dañuy am ay benn excellence opérationnelle. Te loolu lañ nekk di def, te gis nañu si Dakar Dem Dikk tey. Maa ngi rafetlu si salariés yi, surtout partenaires sociaux yi ñu nga xam ne ni dégg nañu leen fii ñu leen di ne non partenaires sociaux Dakar Dem Dikk def, mais partenaires sociaux yu xarañ la ñuy liggéey.
Syndicat yi ngay wax?
Syndicat yi, parce que man du ma leen wax syndicat sax, ay partenaires sociaux lañu ñu nga xam ne ni ñu ngi taxaw pour liggéey, pour ànd, pour defar Dakar Dem Dikk. Te loolu la ñu gis, te alhamdulilahi rabbil alamin. Te dinañu tamit, Macky Sall, son excellence, investir na, parce que moom déjà il avait une vision si lu nga xam ne ni mooy transport urbain. Investir na plus de 70 % suñu parc depuis 2012. Lu mu fa def, kenn musu koo def. Te incha Allah ñu ngi si benn projet bu nga xam ne ni plus de 1400 bus. Te ginnaaw loolu, d'ici fin juin incha Allah, dinañu am plus de 300 bus yu nga xam ne dina def interurbain. Te Dakar Dem Dikk du Dakar rek, Dakar Dem Dikk Sénégal la, c'est partout ailleurs. Donc dañoo bëgg tamit interconnexion ci région yi incha Allah.
Mais boo leen yokkee ay bus, boo nekkee ci terrain bi, tu ne le sens pas, ndax yenn saa am na ligne yi nga xamante ne mën ngaa toog ay une heure, 2 heures temps doo gis bus.
Wax dëgg Yàlla, am na ay jafe-jafe yu bëri. Gis nañu loolu, moo tax bu mu fi ñëwee gis naa ko. Loolu moo tax ñu ngi liggéey ci bus yu nga xam ne ni am nañ ko di yokk loolu. C'est vrai, tey satisfaction amul totalement, mais liggéey bu ñu def mooy accroissement, mooy amélioration yi. Te maa ngi ne Sénégalais yi nañu sàmm suñu bus yi tamit, parce que à chaque fois suñu amee benn jafe-jafe rek, nit ñi di ñëw di toj suñu bus yi. Xamal leen.
Lu ci mel ni troisième mandat day toj ay bus.
Waaw, mais gis nga, bus yi kenn moomu ko, Sénégalais yi ñoo ko moom, war nañ ko sàmm. Te sécurité routière, xam nañu tey sécurité routière c'est très important. Te Dakar Dem Dikk musul am benn accident depuis 2017. Mooy ni que Dakar Dem Dikk c'est la solution. Pourquoi? Parce que gis nañu ne ñun y a des conducteurs yi nga xam ne ni vraiment ils sont dans la démarche zéro accident, te ñu ngi ciy liggéey. C'est-à-dire que sécurité bi du lekk accident yi, mais comportement yi, parce que gis nañu ne comportement yi c'est les secteurs clés. Te vraiment alhamdulilah, maa ngi rafetlu si loolu tamit te conducteurs yi, employés Dakar Dem Dikk yi, di leen di ne il y a beaucoup de perspectives positives incha Allah, lu ñu mën a def Sénégal, lu ñu mën a def Dakar. Ginnaaw loolu tamit maa ngi encouragé di remercier sunu ministre des infrastructures ñu nga xam ne am na ay projets comme BRT, comme
Justement, ci BRT bi bu laa bëggoon ñëw, parce que boo leen recevoir ay des centaines de bus d'ici juin sur un total de 1400 yi nga xamante ne yéen a ngi koy xaar, est-ce que BRT bi du wàññi chiffre d'affaires Dakar Dem Dikk ci yenn zones yi, surtout ci banlieue bi nga xamante ne fa la BRT bi di jaar?
Non, du ko wàññi, c'est des services complémentaires, loolu la ñuy
service. BRT bi aussi il faut daal di transport de masse la.
Mais transport de masse la, dina am ay rabattement yu nga xam ne ni tey y a des zones nekkuñu foofu. Donc BRT, TER.
Mais yéen, TER baa ngi nii, amu leen ay rabattement. Mu nit ñi waroon wàcc ci TER bi, jël ay bus Dem Dikk, dugg ci seeni koñ. Yéen defu leen ko boobu ba léegi. Lu tax?
Mais projet boobu ñu ngi si te dinañ ko def avec rabattement bi. Am nañ ay projet électrique yu nga xam ne ni vraiment ay bus électrique la au plus du nga xam ne ni tey Dakar Dem Dikk am na ko. Donc projet yooyu mooy projet structurant, moom lañ nekk di tabax. Loolu la président vision boobu la am. Te je suis persuadé que tey Dakar incha Allah d'ici quelques années dinañu gis benn changement ci transport urbain bi. Mais aussi interurbain bi, bu ñu ko fàttee, parce que parfois dañ
Parce que waa justement 300 bus yi njëkk a ñëw ci 1400 yi ngeen jënd, diggante Dakar ak yeneen régions yi lay daw, c'est ça?
Non, dañoo am tey, dañoo am plus de 70 bus yu nga xam ne ni ñu ngi daw ci région. Dañu ko doubler.
Dinañ ñëwaat am 77 bus. Donc ñeneen région ñi nga xam ne ni amuñu ko ou bien département yi dinañ ci amaat.
Parce que du fépp ngeen di dem, am na région yoo xam ni Sénégal Dem Dikk du fa dem.
Waaw. Loolu moo tax dañ koy doubler te incha Allah Sénégal Dem dina jëm si Sénégal.
Mbaa doo jël yëpp rek yóbbu ko Kédougou tamit?
Waaw, Kédougou nag sama dëkk la. Kédougou dama ko bëgg parce que dañ maa élire maire de Kédougou. Vraiment maa ngi rafetlu di leen di jaajëfal si affaire boobu, confiance bi.
Non, loolu nag liñ tere Guirassy nekk candidat la, xam naa loolu tamit ci la ah.
Non, mais terewuñu ko. Gis nga, lenn la dëkk lu ma xam ne ni vraiment Yàlla lu mu bind rek loolu lay am. Te maa ngi rafetlu si concurrent yëpp. Tey gagné wu ma parce que man maa nekk le meilleur, mais Yàlla moo ma teg foofu. Mais gis naa ni tamit ñu ngi siy liggéey. Donc lu may nee rek, Sénégal gi ñoo ko bokk, kenn mënu koo taal. Suñu kilifa yi lu ñu ñaan fii kenn mënu koo dindi. Na nit ñi taxaw di liggéey. Te jeunesse bi, population bi, président Macky Sall a confiance à la jeunesse, parce que soo gisee mu may teg dëkk société bu nga xam ne ni am na ay jafe-jafe, c'est très compliqué, c'est une récompense à la jeunesse. Donc jeunesse sénégalaise bi nag comprendre nañu loolu. Ku toog fii di xalaat ni sénégalais yi, jeunesse bi comprendre loolu, du dëgg. Jeunesse bi bëgg na Macky Sall te incha Allah dinañ ko won si 2024 bi.
Deux questions en une. Ani trentaine de bus yi chef de l'État, njiitu réew mi, réceptionné woon weer ya ñu weesu, ak itam ci qualité bus yi, ndax ay King Long yi chaque fois mu da ngeen koy dañ ko doon jënd, du yàgg mu commencé panne, pièce de rechange yi am problème.
Bisu chinois.
Waaw, 31 bus yi gis ngeen mu ngi dem Sénégal Dem Dikk, dinañ ko yokkaat. Président Macky Sall dafa am déjà vision bu nga xam ne ni balaa accident yi di ñëw, dafa am vision interurbain. Ginnaaw loolu yeneen bus yi, loolu moo tax investissement bi, son excellence dafa ne non, il faut que ñu am ay bus de qualité yu nga xam ne durée de vie bi day yàgg. Loolu moo tax ñu dem si benn société mu ngeen xam ku nga xam ne ni vraiment tey mooy Iveco, mooy international, bus yi baax na, interconnecté bi.
Seen bus yi vraiment, boo demee ci àdduna bi gis articulé yi, ah, ay bus yu yanji, mais yii ngeen di jënd daal vraiment ay bus yu fëgg jaay la quoi.
Bus yu ñuy jënd bi Iveco yi du bus fëgg njaay, bus yu baax la internationalement. Eco 3 mooy ni que environnement lu nga fu nga xam ne ni am nga ko ci àdduna bi.
Du ngeen jënd ay articulé wala bokkul ci seen i projet?
Non, sunu projet instant bi c'est des bus, parce que xam nga yoon yi tamit Dakar dafa am benn situation bu nga xam ne ni il faut prendre en considération. Donc c'est des bus adaptés en sécurité, loolu la ñuy jënd pour ñu am.
Loolu mooy état Sénégal liggéeyul ndax defarul yoon yu kon yoo xam ne ay bus yu xarañ mën na cee jaar.
Tey soo demoon Sénégal yëpp nga xam ne ni Macky Sall liggéey na, yoon yi baax na. Te aujourd'hui c'est ça notre responsabilité. Mooy lan? Nañu indi transport yi, développer transport urbain, parce que liggéey na ci yoon yi yëpp. Tey gis ngeen ni Dakar, gis ngeen feneen tamit. Mais je pense que lu gën a baax tey mooy sécurité bi. Te sécurité bi aujourd'hui Dakar Dem Dikk mu ngi siy liggéey. Te
Léegi question bi mujj, vraiment 10 secondes. Ñaata la seen kaar yi di verser bés bu Yàlla sàkk? Versement yi ñaata la tollu bis par bés?
Waaw, gis nga augmenté nañu. Bu ma doon ñëw ñu ngi doon verser l'équivalent de 14 millions. Tey ñu ngi verser plus de 25 millions par jour. Mooy ni que c'est possible.
Loolu ba tey ndaw na.
Waaw, lu mu mënta ndaw, mais gis nga amélioration c'est très important. Te dinañ yokk bus yi. Suñu yokkee bus yi dinañu verser lu bëri. Te lu ma bëgg tamit les employés de Dakar Dem Dikk gis seen bopp, te dinañ gis seen bopp. Jaajëfal.
Jërëjëf Ousmane Sylla, directeur général Dakar Dem Dikk, maire de Kédougou. Jërëjëf Georges, jërëjëf Soxna Naata, ñu yendu ak jàmm.